Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Cheikh Mouhamadoul Mahi, bëggoon nañ xam, gannaaw buñ di xawee yàgg ci point bu njëkk boobu, ban rôle la ab sëriñ war a suyee ci société?
Waaw, sëriñ bu fekkee mooy ki ñu wax, xam nañ ne buy citoyen, citoyen bu baax la, buy dëkkandoor, dëkkandoor bu baax la, buy baay, baay ju baax la, buy mag, mag ju baax la, buy nijaay, buy maam, buy yaay, lu mu mënta doo rek bu baax la. Kon odwu la ci société bi. Li nga xam ne moo war ñëpp moo ko war, waaye moom plus li yokk ci moom mooy moom lépp loo xam ne nii jaaduwut moom war na koo moytandiku, ndax am na ñoo xam ne buñ ko gisee muy def rek danañ ci jaaree ne lii lu baax la parce que diw def na ko. Képp koo xam ne boo réeree ay nit di réer, kooku jub ñëpp ko war a def de, waaye ki nga xam ne boo réeree réeral ay nit, bu fekkee xëy ci jub war naa am, kooku la gën a xëy. Waaye li ma wax mooy sëriñ odwu la ci mujtamaa bi. Insaan xam nañ ko, doomi aadama bi bu nekk ijtimaa yi la, dafa war a nekk ci mujtama, war naa jël, war naa joxe, war naa taasir, war naa def taassur. Sëriñ bu fekkee mooy kuy oote jëm ci Yàlla, kooku dafa war a sàmm wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man lam yahtamma bi amri muslimina fa laysa minhum. Ku dut ittewoo mbiri jullit ñi bokkuloo ci moom. Kon nag ki dem ba nga xam ne jàpp na ne sax moom kenn la ci xaada yi, kooku moom moo gën a xeeyoo sàmm lépp loo xam ne nii njëriñal société bi daf fee nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa melal benn melokaana loo xam ne ñépp la làmboo, waaye ñi mën a aaye mën a digle ñoom la gën a làmboo. Ndax dafa wax ne masalul qaa'imi fi xududillahi wal waaqii fiha ka masali qawmin istahamu safinatan fa saara baaduhum alaaha wa baaduhum asfalaha fa kaana alladi fi asfaliha ida staqaw min almaai marru ala man alaahum fa qaalu law xaraqna min nasibina wa araxna man fawqana wa in tarakuhum wa ma araadu halaku wa in manauhum najaw wa najaw jamian. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne li ma Yàlla yónni, ki taxaw ci xuduudi dëxal Yàlla yi ak ki nga xam ne daf koy bëtt, mu ngi mel ni mbooloo moo xam ne ni dañoo séddoo gaal, ñii nekk ci kaw gaal gi, ñii nekk ci suuf gaal gi, ñii dox, ñi nekk ci suuf gaal gi waxtu wuñ soxlaa ndox il faut ñu jaar ci ñi nekk ci kaw, ñi nekk ci kaw tànqal leen ndox ñi naan. Ñi dem ba ci kanam ñi ne ah, ñun de mënoon nañoo bën rek suñ wàll ci gaal gi, buñ bëggee naan rek tibb ci ndox mi direct, ñoo gën a jege ndox mi, duñ sonal ñi ci suñ kaw. Yonent bi ne buñ leen bàyyee ci ñi def lañ bëgg a def, ñoom ñëppay xalakoondoor. Buñ leen teree danañ mucc, ñoom ñëpp ñu muccandoor. Kon mu mel ni sëriñ si dëgg-dëgg ñoo gën a jege ñi nga xam ne ñooy tax gaal googu noonu danañ fexe ba nga xam ne nii dana mucc, ba nga xam ne benn bën bën duñ ko ci def, benn xurux duñ ko ci def, ba nga xam ne ñëpp danañ àgg ci jàmm. Ndax ñoom amuñ droit gis lu ñaaw te duñ ci wax. Dañu wax ne aaya ji gën a tàng ci borom xam-xam yi, lawlaa yanhaahum rabbaaniyuun wal ahbaaru an qawlihim isma wa aklihim suhta labisa maa kaanu yasnaun. Yàlla wax ci axbaar yahud yi, lan moo tere woon seen borom xam-xam yi aaya leen wax ay bàkkaat ak lekk nger, kon lañ def lu ñaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adafu l imaani. Nga xam ne xadis ji, ku gis luñ sib na nga ko soppi ci sa loxo, soppi ci loxo ñëpp moomuñ ko, waaye ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne am nañ kàttan mën nañoo soppi ci loxo te dara du xew, ñoo ko moom. Ndax kenn du dégg soppi ci loxo rek nga génn ci mbedd gis kuy def lu ñaaw rek, moo la man, ëpp la doole, ëpp la sañ-sañ, nga ñëw ne da nga koy dóor, bu la loree yaa lor sa bopp.
Soppi ci làmmiñ tim yëfi boroom xam-xam yi la, ndax koo xam ne boo teree naan sàngara ñi rey nit, li Baay Ñas wax ne koo xam ne boo teree naan sàngara ñi rey nit, kooku sax tere waru la. Kan moom tere mooy ñi nga xam ne nii dañ leen topp, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, te am nañ tim kàddu. Mu des nag daraja ji gën a suufe mooy nga gis lu ñaaw mu naqadi la ci sa xol, kooku moom amul benn jullit boo xam ne am nga ngàntal ñàkk ci àgg. Ndax dëgg-dëgg li wér mooy ne nit ñëpp duaat lañ ilallahi, ñëpp ay ootekat la ñuy jëm ci Yàlla. Waaye ootekat yooyu xasabul maratib la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nadara allahu imraan samia maqalati fa waaha fa xamalaha fa ballagaha ila gayrihi, rubba xaamili fiqhin laysa bi faqihin, rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Yal na Yàlla leeral koo xam ne dafa wëtt suma wax jotal ko keneen. Ndax mu ne bëri na kuy jotale xam-xam sax te moom fiq, te moom déggul fiq. Mën ngaa jotal xam-xam bi jotal ko koo xam ne nii moo la ko gën a dégg. Kon ñi xamee ci loolu ne maanaam oote jëm ci Yàlla ñëpp la war, waaye nag ku ci nekk sa mustawa, ci sa ku ci nekk ak sa xudud. Li Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu doon wax ne mbooloo mu nekk ku ci nekk yaa gën a xëy ci oo sag maas. Ndax te loolu buñ ko tatbiqoon ci daawa bi dana gën a yomb. Bu fekkoon ne chauffeur yi am nañ chauffeur boo xam ne nii xam na diine, leerlu na diineem, di leen oo ci loolu, kooku lañ gën a mën a dégg. Shabab bi bu fekkee ne shab comme ñoom moo leen di oo, mën nañ koo dégg. Waaye buñ gisee mag moo xam ne dem na ba bay jaaw ay yaxam funux na, mu leen di oo, ñenn rek ñoo ciy jubee. Ñenn ñi dañuy wax ne ah, kii dox na ndawam yépp ba léegi nii mu bugg ñoo def paa comme moom. Waaye bu gisee ndaw comme moom di def lu baax, wax ko lu baax, xam lu baax, boobaa dana xam ne nii lu baax kat ndeke paa bi moomu ko, màggat mi moomu ko, yëfi jullit rek la. Jullit bu nekk war naa oote jëm ci nag ànd ak xikma ak mawisa xasana, comme ni ko Yàlla waxee: udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasanati.
Cheikh Mouhamadou Mahi Alioune Cissé, bu fekkee dégg nañ sa wax, kon ndeke ab sëriñ koo xam ne ay nit dañuy topp ci sa kaw, dafa am noo xam ne moom nga war a mel. Du tëju lañ séentu ci yow. Am na jotaay yoo xam ne tëju mooy gën ci yow, mais am na place yoo xam ne ñàkk a tëju mooy gën. Ci loolu la ñuy sofee suñu kàddu, laaj la question bi, ndax ñu bëri ci sénégalais yi wala ñi yëngatu ci réew mi dañoo jàpp ne sëriñ si dañoo démissionné ci seen responsabilité. Bu fekkee wér na ne dañoo démissionné ci seen responsabilité, ban responsabilité mooy engagé wu ci sëriñ si ci yàqute jikko yi nga xam ne feeñ na ci nit ñi?
Waaw, xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax: kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ñëpp dañ leen a sàmmloo, te ku ci nekk dañ ko laaj ak caawam yowmal qiyaamati. Boroom kër gi dañ ko laaj nan la def ak këram, boroom dëkk bi nan la def ak dëkk bi. Ki nga xam ne tim ay mbooloo ñi ngi ko topp, danañ ko laaj nan la def ak mbooloo yooyu. Ndax koo xam ne ay nit yaa leen war a jubal, waxtu woo xamee ne jubuñ rek, seen ak njub ëllëg yowmal qiyaamati yow lañ koy laaj. Waaye li ma gëm man, gëw ma ne sëriñ si dañoo tanaazul ci seen masuuliya. Ndax bu fekkee masuuliya sëriñ si mooy jàng ak jàngale, jamono ju nekk ña nekk ci loolu rek ñooy sëriñ si. Jamono ju nekk ña nekk ca loolu ñoom ñooy sëriñ si. Nit ñi nag toujours dañuy toog rek jàpp ne mbir mi diwa ko war a def. Fekkee diw amu ko, diw manu ko, diw xamu ko, ki ko xam man ko di ko def, koo koy sëriñ bi.
Tey kon bu fekkee dégg nañ la, mooy fa bokk ci cër yi nga xam ne moom lañ séentu ci sëriñ mooy jàng ak jàngale. Bu fekkee loolu am na ñu koy taxawee ba bés ni ki tey, am fu ñu doon séentu ñeneen tuddee leen ay sëriñ te fekkuñ leen fa, kon ñiy jàng ak jàngale ñooy sëriñ si.
Ñoom ñooy sëriñ si.
Tey Cheikh Mouhamadou Mahi Alioune Cissé, am na beneen laaj bu ñu bëggoon a laaj, mooy ci weer yi passé am na fi ñu ñuy tuddee ay imam, te baatub sëriñ dugal na imam, dugal na lépp. Ñu jógoon organiser benn doxu ñaxtu, mel ni loolu dafay tàbbi ci sa biir wax bi nga waxee ne sëriñ citoyen la. Ñu jógoon organiser benn doxu ñaxtu, yëkkati seeni njàmbat, Ci lu leen naqadi woon wala lu seer ci seen kaw. Mu mel ni Sénégal yi séddalikoo nañ ci ay parti. Am ñu gis ne imaam yi am nañ sañ-sañ pour dox doxu ñaxtu, am ñu gis ne ab imaam jaaduwul, jékkut, yelul muy dox doxum ñaxtu. Yow ko borom xam-xam comme sëriñ doon imaam, yépp daje na ci yow, looy tontu foofu?
Imaam nit rek la, imaam nit la, ndax bëri na ci borom xam-xam lislaam yi ñoo xam ne jàppuñ ne imaamatu wazifa la sax, jàppuñ ne sax liggéey la. Ku mel ni ñoom Sayyid Qutb dañoo wax ne imaamatu wazifa, dégg nga. Imaam nit la ci nit ñi, nit comme mooy sëriñ, nit koo xam ne ni moo jiite nit ñi, kooku kay lii soxlaal nit ñi moom la gën a war a nekk soxlaam. Kooku war naa dox sax ci loo xam ne du soxlaay boppam, dafa war a dox ci soxlaay nit ñi. Kon ku jàpp ne nekk ab imaam rek mooy ne yow da ngaa war a ñëw rek julli julli juróom, dem ci kër ga toog mu jeex, yow li naqadi nit ñi waru laa naqadi, li nit ñi bëgg waroo koo bëgg, waruloo wax. Imaam yi ñoo war a wax sax, ndax koo xam ne boo waxee ñi déglu la, kooku yaa gën a xëy ci wax. Rawatina koo xam ne am na ñu noppi parce que dañoo jàpp ne yow waxoo. Da nga nekk ci jumaa joo xam ne sax waa jumaa ji bëggu ñoo wax parce que dañoo jàpp ne rek imaam bi moo ko war a wax, kon dañ koy xaar mu wax ko. Lu tax du ko wax? Imaam bi kenn la ci nit ñi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xam ne ni mbiri jullit ñi itteelu la, bokkoo ci ñoom. Ku dem ba jullit ñi óolul la, jiital la ci seen biir, ñeneen nag li naqadi jullit ñi waru laa naqadi, li nit ñi bëgg waroo koo bëgg, li nit ñi ut waroo koo ut, kooku loolu njuumte gu mag la. Nit lañ comme nit ñi, lii naqadi nit ñi daf leen di war a naqadi. Lépp luñ gis tim loo xam ne ni dañ koo war a digle, dañ koo war a digle. Lépp lu ñu war a tere, dañ koo war a tere. Mu ngi aju nag ci dëkk bu nekk ban forme la am pour soppi. Bu fekkee ne ilimaan yi ñoom dañoo jàpp ne am na beneen forme boo xam ne ci lañ gën a mën a soppee ci dox ñaxtu comme ni ko ñeneen ñi doxee, loolu mu ngi aju ci seen dëkk, situation yi dëkk nan la tëddee. Waaye ilimaan yi ci àddina bi fu nekk ñi ngi ànd ak nit ñi di naqarlu li nit ñi naqarlu, di bëgg li nit ñi bëgg, di bañ li ñuy bañ.
Tey jërëjëf. Kon bu fekkee dégg nañ la, mooy imaam yi lépp lu war a naqadi nit ñi war na leen naqadu, ndax nit lañ comme nit ñi, dañuy yëg comme li lépp ñi ñëpp yëg, di dund li ñëpp di dund. Beneen bi mooy léeg-léeg sax imaam ci jàkka bi moom la ñuy déglu mu def déclaration, ndax ñu bari dañoo gis ne bu imaam taxawee waruñoo waxtu waxul. Bi ci des mooy dégg nañ ci sa wax nga ne Seydou Qutb wane na ne imaam ndeke du fonction boo xam ne nga cay toog rek mu mel ni yegg nga ci balaxal mada. Fonction la boo xam ne boo ci nekkee nga commencé war a sóoru ci biir yoon wi.
Yaa ngi door a nekk ci islaax. Ndax nasiha bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne addiinu nasiha, addiinu nasiha dafa lan la? Loolu xasr la. Addiinu nasiha dafa mel ni diine ji yépp mooy laaya biir. Laaya biir bi ñu ne ko moom lillahi wa li rasulihi wa li a'immati muslimina ñëw wa ammatihim door a ñëw. Kon diine ji nasiha la. Nasiha kan? Yàlla ak yonentam. Nasiha yàlla ak yonentam, lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immati muslimina wa ammatihim, mooy nga topp seeni ndigal. Balaa amatu yee ñëw, ilimaan yi ñëw nañ.
Kon seen waru gar la daal.
Waaw, seen waru gar la bu baax.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.